Chers internautes de la NGTV, asalaamaaleykum. Mbégte la ñu am ak contentement bu am ak di ànd ak yéen ci seen émission Sans Tabou. Sans Tabou nag, comme ni ngeen koy déggee, ay sujets yoo xamante ne dañ koy jàppee comme tabou, waaye lu mën a amal askan wi njëriñ. Ba tax tey ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy viol. Ba tax ñu invité ci kii di Fatoumata Cissé Sarr, nekk membre COSEF, comité de lutte contre les violences faites aux femmes. Tey nag moom la ñu dalal ci suñu plateau ngir mën a waxtaan ak moom. Ginnaaw ba ñu la dalalee jàmm suñu plateau, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi ñuy seetaan, madame Fatoumata Cissé Sarr.
Asalaamaaleykum téléspectateur NGTV, maa ngi leen di nuyu. Ah, tey maay invité Sans Tabou, may Fatoumata Cissé Sarr, di membre Conseil sénégalais des femmes, COSEF, di teewal COSEF ci comité de lutte contre les violences faites aux femmes, CLVF.
Comme niñ leen ko waxee rek, tey viol la ñuy waxtaanee, mu nekk lu doy waar, waaye comme Sans Tabou la ñu wax, dañ koy toog waxtaanee ko, uti solution ba ku nekk mën ci jëriñu. Ñu bëggoon a xam rek, madame Fatoumata Cissé Sarr, en tant que représentante des femmes, lan nga ban sentiment ngay am boo déggee ay cas viol?
Waaw ami, cas viol, femme bu nekk, mère de famille bu nekk, jigéen bu nekk, soo ko déggee rek sa fit day dem. Ndax lan mooy viol? Viol mooy sakku nit si lu dul coobareem. Ñeen nañ dinañ ko ànd ak di la menacer, dina ànd ak di la bundu xataal, ñenn nañu dinañu dem sax ba rey la boo bañee. Loolu mooy viol. Donc ku dégg ne violé nañu nit rek, sa fit day dem.
Yan cas de viol ngeen di faral di nemmeeku ci seen kuréel googu?
Ah, cas de viol yi ñëw day bari. Amul mag, amul ndaw. Viol yoo xam ni soit ci biir kër gi lay amee, yooyu moo ëpp sax. Viol yi xam ne ci biir kër gi lay amee, si ñoo xam ne ñu jege xale bi la.
Dëgg la.
Dañuy dem miinal seen bopp xale bi ba mu am confiance ci ñoom, du am benn arrière pensée.
Tout à fait.
Ñu bett ko nag, def ko ko. Ba pare nag ne la soo waxee tey nga dee. Menacé la, doo ñemee wax. Waaw, cas de viol yooyu daal mooy ëpp ci viol yi ñuy am. Léegi sax la yeneen viol yi commencé xew, di la dab ci tali bi, violé la, rey la, mais yi ci ëpp ci biir kër gi lay xewe.
Comme ni nga ko waxee sànq, des fois da ngay gis famille boo xamante ne soit ku jigéen ki nijaayam moo ko koy def wala un membre proche de la famille, mais des fois seen yaay dañuy da leen di jaral en fait ñuy noppi parce que dañuy bañ famille bi tas. Voilà, ñu koy nëpp nëppal et tout ça. Lan ngeen di wax parents yi nga xamante ne ñu ngi nëpp nëppal loolu, lu ñaaw loolu?
Loolu ñun, loolu kii pesanteur socio culturel moo ñu sonal. Ndax yow dinañu violer sa doom, danga naan doo tas sama sëy. Même xale bi sax bu ñëwee di la wax, fekk kenn laalagu ko sax, bu commencé di sentir danger bi, su ñëwee di la wax, danga naan day fen.
Tout à fait.
Su affaire bi amee, famille bi yëpp ne la du jëm kaw, bu jëmee kaw kër gi tas. Nangam ak nangam, duñu xalaat xale bi. Xale bi si biir viol bi duñu ko xalaat. Bu ko defee famille bi yëpp regroupé wu si kii nëpp nëppal ko. Loolu moo tax nag ñun jigéen ñi, association jigéen ñi, ñu bëgg a am loi boo xam ne dinañ ñu permettre ñun ñuy ester en justice. Fu ñu déggee cas viol, ñu mën ko dénoncer suñu bopp. D'ailleurs ñun suñu kuréel bi muy comité de lutte contre les violences faites aux femmes, ñu ngi doon def ay sensibilisation. Dañu am ay comité de quartier boo xam ne associé nañ ci imam yi, bàjjenu gox yi, ASC yi, ñëpp, tout ce qui tourne autour de la famille. Dañ leen di former, di def ak ñoom ay formation pour que bu ñu yëgee lu mel noonu ci kër gi, ñu bañ ko nëpp nëppal. Waaw, ndax bu dul dara, intérêt xale bi.
Tout à fait. Comme ni nga ko waxee léegi, nëpp nëppal gi dañuy gis ne voilà dafay bëri. Donc est-ce que pour xale bi mën a sauver wu carrément, tiitaange bañ ko jàpp ba du wax, est-ce que amul signe yoo xamante ne même bu la ko xale bi waxul, yow boo ko gisee psychologiquement di nga xamante ne kii nii am na lu ko dal, même bu la waxul dara?
Ah kay, xanaa yaay bu sàggan, mais boo sàgganul, xale bu ñu violé, boo ko gisee ci kër gi rek danga koy xam, parce que déjà day recroquevillé wu. Xale bi day beru, foo ko fekk day beru, bu dul dara sax doxinam, parce que ku ñu violé forcément dañ lay gaañ.
Tout à fait.
Waaw, donc boo gisee xale bi mu am benn comportement bi, du jege nit ñi, doxinam nga xool xam ne kii dafa Ni mu doxee changé na, nga vérifier ko, seetlu ba nga remarqué ne kii am na lu ne si moom. Et puis loolu yëpp bu wéyee, xale da nga koy ñemel sa bopp. Yow yaay ji da ngay ñemel xale bi sa bopp.
Ñu yokk vigilance.
Waa, yokk vigilance ba xam ne xale bi lu ko dal dina ñeme ñëw wax la ko. Te ngay surveiller sa doom, surtout doom bu jigéen.
Tout à fait.
Bu demee ba ñëw, ngay waxtaan ak moom. Boo génnee, buñ la owee koo xamul, et cetera, et cetera. Loolu yëpp ci sensibilisation la bokk. Boo ko defee ak entourage bi tamit jàppale la. Waaw.
Ba pare di éviter ni sujet tabou yi nga xamante ne dafay dox ci diggante yaay ak doom aussi.
Dëgg la, mooy waxtaan bi. Mooy waxtaan bi, da ngay teel a waxtaan ak sa doom. Di ko wax bu la lii bu la dalee, ñëwal wax ma, wala boo gisee lii moytul, et cetera, et cetera. Xale bi mu am confiance yow, xam ne lu mu gis lu ko jaaxal rek dina ñëw si yaay, yow yaay ji wax la.
Tout à fait. Est-ce que tamit jarul tamit ñu préparer xale bi psychologiquement à ce que même bu ñu yóbbee fitam bi tamit dina am fitu ñëw ci yaay ji, par exemple ne ko kii, même bu fekkente ne sa tonton la wala sa lii wala sa lii la, amul droit par exemple laal sa partie sexuelle wala amul droit laal sa ween et tout ça, à ce que xale bi bon bu subiree loolu tamit dina am fitu jàkkaarloog yaayam wax ko ko sans pour autant mu nekk problème si moom?
Waaw, mooy loolu. Loolu mooy waxtaan bi, ñemeloo ko sa bopp.
Tout à fait.
Sa doom boo ko ñemeloo sa bopp, di waxtaan ak moom, surtout diggante yaay ak doom bu jigéen.
Jigéen, tout à fait.
Warul am sujet tabou. Warul am sujet tabou, même si yaa ngi ko koy wax si. C'est dommage que léegi ñu bàyyi nañu léebi yeeg yooyu. Mais loolu yëpp dafa doon bokk si éducation xale bu jigéen bi. Ñemeloo ko sa bopp, di waxtaan ak moom, di ko won ko nga war a jegeel, bàyyi sa tonton bu ñëw, doo uufu si kaw ku góor. Bu ku góor ñëwee sa kër, gan bu ñëw mu fab la si kawam, na nga bañ, et cetera. Yooyu yëpp da nga waxtaan ak sa doom daal. Dañuy waxtaan ak xale yi.
Dëgg la. Voilà, ñu bëggoon a xam rek, madame Fatoumata Cissé Sarr, ñaata cas de viol ngeen di faral di am ci seen kuréel bi?
Waaw, wax ñaata cas de viol la ñuy am par weer wala par at ak yooyu du yomb noonu, mais yi études yi ñu mujjee def si diggante 2018 2019, si 1200 cas de viol yi ñu jot, 15 viol yi c'était suivi de meurtre. Maanaam si 1200 cas yi, 15 jigéen dañ leen violé ba noppi rey leen, muy lu metti lool. Si 15 jigéen yooyu ñu rey, ak si 1200 yi, am na si aussi ñoo xam ne ñetti mineur la, diggante 11 ak 16 ans. Ci diggante ñaari xale ñetti yooyu, ñaari xale sax jëlee nañ si ëmb. Te xam nga ne ëmb di xale diggante 11 ak 16 ans, attanuñu ko.
Lan moo waral viol yi bëri léegi par rapport ak bu njëkk ba, boo même bu amoon tamit c'était pas trop récent comme léegi? Lan moo waral loolu?
Viol yi gënul bari léegi, c'est parce que léegi la nit ñi commencé di wax.
Exactement.
Avant daawuñu wax, dañ lay violer, duñu ñemee wax, amul foo koy waxee. Mais léegi comme xam nañ ne am nañu fu ñu ko mën a waxee.
Ay kuréel yu leen di dooleel.
ay kuréel Kuréel yi ñu ngi leen di dooleel. Et puis am na ñoo xam ne sax dañuy bañ ñu xam ne ñoom la. Léegi moo tax numéro vert yi daf leen di aider.
C'est vrai.
Daf leen di aider ba numéro vert yi di nga gis day sonné lu bari. Kuy jóg te ñun suñu association yi, loolu mooy suñu avantage. Anonymat bi dafa am. Bu ko defee nit ñi dañ lay ñeme.
Dinañu confessé wu.
dinañu Waaw, dañuy ñëw confessé wu. Ñu bari dañu koy dund mu metti, duñu xam fu ñu koy waxee. Mais bu la wóoree ne yaa ngi au bout de la ligne, ki ngay waxal gisu la, gisuloo ko, te bëgg nga génnee li sa xol, nga féex, xam nga li ligne numéro vert bi ngay wootee. Moo tax léegi affaire bi gën a bari, ñu yaakaar ne léegi la viol yi gën a bari. Viol yi yàgg na fi, bari na lool. C'est que nag xale nit ñi ñu ngi soog a comment di wax, comme on dit, osons en parler. Mais jigéen ñaa ngi commencé di oser di dénoncer. Waaw, loolu ñun ci suñu sensibilisation aussi loolu dañ ko ci boole. Dañuy communauté de base yooyu ma la wax, loolu la. Des fois dara day am, ñun dinañ jot coup de fil, xam te waa kër gi sax daf leen di jaaxal, duñu xam sax kan moo Wax wax ji. Waaw, léegi xale yi daal ak képp ku nekk victime de viol, maa ngi lay ñaan nga jege kuréel yi, dinañ la traiter sa problème si dans l'anonymat, maanaam ci kumpa, kenn du xam sax ndax yow la wala déet. Waaw, na ngeen génnee li seen xol yi, parce que sinon daf leen di ronger, daf leen di metti, te il faut nga am fooy waxee sa mettit, foog nga am fooy waxee sa pour mu génne si yow.
Pour mu mën a génn ci Comme ni mu ko waxee, lu ama am solo la. Mën nga ñëw wax sa cas, ñu régler ko sans pour autant ñu xam ne yow la, ndax des fois dañuy gis ñoo xamante ne dañuy bëgg a ñëw wax, waaye dañuy ragal ñu ne diwkat moo dem boole diw ak diw. Mais ñoom dañ koy def dans l'anonymat, ci sutura, te kenn du ko yëg. Comme ni nga ko waxee léegi, est-ce que tamit nekkul ne aussi dañuy faral nëpp nëppal ba ëpp bi et tout ça? Au-delà de ça, donc yéen, est-ce que seen sensibilisation yi di ngeen di faral parfois di dugg ci biir kër yi di waxtaan ak nit yi aussi?
Biir kër yi bariwul. Biir kër yi bariwul, mais dinañu organiser ay forum ci quartier yi.
Forum.
Waaw, dinañ dem ci quartier yi di organiser ay forum de sensibilisation. Maanaam quartier bu nekk am nañ fa ay représentants.
Exactement.
Waaw, quartier bu ne am nañ fa représentant boo xam ni wax nañ leen occasion bu ngeen am rek, mariage, ngénte, fu ngeen dajaloo rek, waxtaane leen.
Fa lancer
Waaw, waxtaane leen loolu, lancer leen message bi.
Kon est-ce que tamit loi bi nga xamante ne jot nañ ko dugal Assemblée nationale ngir mën a criminaliser lii di viol, lan ngeen ci xaarandi yéen? Parce que comme ni nga ko waxee léegi, am na ay jigéen yi nga xamante ne dañ leen di violer ba pare ëlbatiku rey leen, ñu ñàkk ci seen bakkan. Donc yaakaar naa ne jot na tamit nguuru Sénégal jël ci ay matukaay ba tax na ku violé ñu rey la. Yaakaar naa dina tax mbir mi gën a wàññeeku wala sax ñu bàyyi ko ba faaw.
Loi bi, c'est malheureux. Bon, voté nañ ko. Président promulgué nañ ko, promulgué na ko, ñu kontaan si lool, mais ba tey application bi des na. Application bi des na. Ñun application bi la ñuy xaar, parce que bi ñuy jël loi bi, liñ si jublu woon mooy mu nekk luy décourager gars yi, violeurs yi, si pour mu dissuader violeurs yi. Mais bu fekkee gis nañ ne même statu quo la, boo violé am bras long wala nekk borom tur.
Quelques jours nga génn.
Waaw, du mujj fenn, quelques jours nga génn. Amul njariñ.
Dëgg la.
Waaw, am na njariñ parce que loi baa ngi fii, mais en tout cas application bi des na. Application bi des na.
Ginnaaw loolu nag, naka lañ war a dundee ak xale yi nga xamante ne ñu ngi subir viol psychologiquement? Ndaxte balaa affaire bi, des fois nga gis ñoo xam ne da leen di métti, duñu wax ak kenn, à ce que da leen di jaral ñuy xaru et tout ça. Naka la ñu war a comporter wu ak xale yooyu?
Waaw, xale yi, xale bu am bu nekk victime de viol déjà, moom déjà dafay daal di beru.
Tout à fait.
Donc Sénégal, il faut que ñu am culture di yóbbu xale yi ci psychologue. Il faut que ñu di leen yóbbu ci psychologue muy waxtaan ak ñoom, te kër gi aussi bañ di leen beddi. Parce que yow déjà yaa ngi dund lu metti. Boo gis foo génn, da nga yaakaar ne ñëpp yow la ñuy xool.
Tout à fait.
Waaw, boo xasee ba nekk victime.
Stigmatisation.
Waaw, dañ lay stigmatiser. Da nga yaakaar ne ñëpp yow la ñuy xool. Donc sa waa kër yi dañ la war a jéem a xëccaat, xëccaat, di waxtaan ak yow, boole la ak psychologue muy wax ak yow, ndax sinon di nga si gis ay ñu dem ba nekk mag. Un, ñenn ñi dañuy rejeter góor complètement.
Complètement, tout à fait.
Dañuy rejeter góor. Ñeneen ñi nag, effet contraire lay am, dañuy topp góor ñi. Mooy ñu bari, ñu bari, jigéen ñu bari ñu ngi taxawaalu ci mbedd mi. Boo xoolee ba ci biir, elles ont été victimes de viol.
De viol.
Waaw.
Léegi yow, en tant que représentante femme, lan ngay wax, ban message ngay jox parents yi nga xamante ne ñoo nekk ak seeni doom, pour que jigéen ñëpp wala xale yëpp mën a rëcc ci li nga xamante ne mooy jëf du ñaaw ji di viol?
Waaw, message bi ma mën a joxe daal mooy ñun parents yi, surtout ñun yaay yi, nañu vigilante. Amul kii sama càmmiñ la, mu jëw jël sa doom uuf. Amul kii papaam la, nañ ko waxte dee. Xam nga inceste yi mu ngi ci kër gi.
Tout à fait.
Inceste bari na. Donc yow daal na nga vigilante. Ku jigéen ki, ñun ñoo war a vigilante di waxtaan ak suñuy doom, di leen yee, di leen yee. Te ku si xas ba am problème boobu aussi, ku ñu si violé sa doom, bul xool ne sama càmmiñ la, bul xool ne sama jëkkër la, bul xool sama rakku jëkkër la, bul xool, yóbbu ko si yoon, ndax mu ñu découragé ñi si des. Waaw, Def lu metti loolu, nañ la teg lu metti ba ñeneen ñi xam ne ñu ngi koy xalaat sax ñu bañ koo def. Loolu daal.
Voilà, mu nekk lu ama am solo. Ki ñu invité woon di madame Fatoumata Cissé Sarr, nga xamante ne moo fi toogaloon COSEF, te nag doon waxtaanee viol. Donc jaakaar naa ne jot na ñu briser silence bi, waxtaanee ko. Ku ñu violé nga am fitu génn, bàyyi nëpp nëppal bi, ndax suñu ay sœur, suñu ay doom mën a rëcc ci viol bi ak bépp jigéen bi nga xamante ne mu ngi dund ci àdduna bi. Donc ñu bàyyi la nga tàggoo ak internet yi ñu seetaan. Ñu ngi lay jaajëf bu baax tamit ci disponibilité bi vraiment.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, ndax ñun daf ñuy neex ñuy man di wax ci lii, ndax ñun liy defar kër gi moo ñu tax a jóg. Bu ñu sañoon kër gi yépp du am benn problème. Donc bu ñu amee fu ñu jooytoo suñu mettit, parce que ñun dañuy liggéey bénévolement, mais bu ñu sañoon aussi li ñuy def, suñu sensibilisation di mën di jàll ci médias yi, nit ñi di ko dégg. Dernier message bi may lancé daal ci jigéen ñi mooy nañu bàyyi dangay tas sama sëy, nañu bàyyi nëpp nëppal bi lu am ci biir kër gi. Même yow ku jigéen, waxuma sax viol, mais dangay nekk ci biir kër gi nga di subir violence ci biir kër gi, te doo ñemee wax parce que danga naan aw ma fu ma jëm, wala bu sa doom ñëwee wax la nga nekkaan dangay tas sama sëy, dangay tas sama sëy. Nga nekk ak sa borom kër, yow ak sa doom ngeen di bokk jëkkër wala sa doomu jiitle. Surtout doomu jiitle sonn nañ ci kër gi. Nga ñëw boo indee sa doomu jiitle war soit sa rakku jëkkër wala sa jëkkër ñu nekk di ko violer, mu wax la ko, nga nekkaan noppil, dangay tas sama sëy. Benn sëy jaru ko. Benn sëy jaru ko. Doom sacré na, sacré boo xam ne danga koy protéger.
Dëgg la. Comme ni ko madame Fatoumata Cissé Sarr waxee, lu ama am solo la. Ñu fexe rek ba li ni mel mën fi jóge, ndax acte bu ñaaw la te kenn rafetluwu ko. Dañu war a briser silence bi ndax suñu ay sœur, suñu ay doom mën a mucc, ak bépp jigéen bi nga xamante ne yaa ngi dund ci kaw suuf nga mën a mucc jëf ju ñaaw ji nga xamante ne mooy viol. Koy jaajëfal bu baax a baax moom tamit ci disponibilité bi. Voilà, lu ko may nag, ñu ngi leen di dig daje très prochainement ci seen beneen numéro Sans Tabou. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax également. Jërë ngeen jëf.